Ne moo leen joxe mu yam foofu jëm suuf. Moo tax fii gis nga dara mënu fee nëbbe. Mais loolu nag warta taxit ma toog man, parce que man mere naa ko rek, benn waay ñëw bind te man ma xam ne waajooju la tax mu Non, waaja sax la tax dafa am ay nit ñu taxaw ne da leen a yoreel, da leen a laaj nangam ak nangam.
Nga ñëw taxaw ne lépp dëgg la.
Dafa am lu doxoon seen diggante. Kooku noonu man mën naa jàpp ne gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Mën naa am moom mu meree Moussa Fall te ñoom ñaar nii la woon. Bu jékki-jékkee wax ne ba ci sax ay kàddu yi yoo xam ne nee nañu wax na ko ci message yooyu, mën na doon dëgg que mën na bañ doon dëgg. Comme am na ci loo xam ne mi ngi commencé te man diggante sànq midi ak léegi li ma ci jotaat ci information yoo xam ne mën na maa may ma dute ci moom, te Yàlla xam na ne bi ma koy dégg li ma jàpp njort sama xel mooy ne Moussa mën naa man nag lu ma njort njort ne tooñkat la, du ma la teg tooñkat fekk aw ma ci lu ma
C'est important. Alors ci wàllum yoon googu nag sax moo ñuy may ñu daal di rek def transition ci suñu beneen thème bi ñu fas yéene, muy kaawu Lat Diop. Ñi nga xamante ni nag ñoo di ay avocat wam daan nañu jël boobale dossier fas yéene ko yóbbu ca Cour suprême, ndax nag comme li leen yoon may rek ñu daal di wëyal li nga xamante ni moom moo di mbir mi, ndax nag jàpp nañ ni nañu doxalee mbir ya du yoon et que dafa na dépassé datu garde à vue ba et que lii dañ ko war a annuler. Ça sa gis-gis par rapport ak mbiru Lat Diop.
Bon, li leen yoon may la te loolu day wane ne ñu ngi ci état de droit. Xam nga buñ demee ba xam nga li ñuy wax perception mooy njort. Suñ demee ba mu rafet ci nit ñi ne ñi ngi ci justice rek, man déjà loolu neex na ma ci mbir mi, te loolu lay wane mooy ñii fi toog tey suñu xalaatoon a jalgati justice du ci ministre de la justice bii ñu tabb muy Ousmane Diagne ci la ñuy compter pour def ko. Lu tax mu wax loolu mooy kooku dafa am jaar-jaar, seq na ko régime Wade, defal defuma ba ministre ba woon Cheikh Tidiane Sy la fekkanteeloon. Ñu bëggoon ko fa jële, mais Wade daa lànk parce que Wade moom démocrate kile du def loolu. Kooku traversé ñëw ba ci jamonoy Macky, bàyyil Bart ma bañ, ñu ne la jàppal Bara Gaye ma bañ, ñu doog la faa dindi teg fa Bassirou Gueye. Kon du ci kooku bañal kee bañal kii, du ci kooku mooy defaat li, kon mënuñu woon a compter ci kooku. Waaye du ci Ibrahima Ndoye. Ibrahima Ndoye nga xam ne dossier bu tàng bu mel ni Cheikh Béthio mu lànk, ñu mujj mu nekk safara ci ñoom par rapport ak bi mu Mbaye Ndiaye nekkee ministre de l'Intérieur ba looloo ko wàcce, ñu jàpp ne pression lay nekk ñoom, ñu ne mu bàyyi mu lànk. Il a fallu que mu dem a dem ba continuer li ñuy wax état des lieux, ñu demaat fa ba fa Cheikh Béthio nekkoon, ay nit nekk fa muy ay takk der, fa mbir mi amee ñu teq fa fetal, dégguñ, ñu doog looloo koy doog a bàyyi mu am bàyyi ndéggandiku wala lu ni mel. Waaye tegaat ci beneen dossier nekk Ndar, étudiant Bassirou Faye, takk der bi nga xamee ne moom lañ ci doon tudd, kooku ñu bëggoon mu teg lépp ci suuf mu bañ, dañoo jële dossier bi ci moom andi. Avant loolu ci jamonoy Ablaye Wade ak Bara Tall. Lii lañ ma nanga, mais ultime conviction est que man deful dara. Kooku it du ci moom ngay compter. Kon ndegam yu mel noonu fi jaar ba nga xam ne ñii ay nit la ñu naw, ay saaba si fay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñooñu kuñ fa yóbbu, lépp lu la yoon may def sañ nga cee jàpp, te loolu la ay avocat am def muy seen droit. Feek état de droit man mi ngi am ci réew, man sama civil largement danañ tax ñu xam ne kenn ku ci nekk soo tooñee, que ça soit ngay rakki Joomaay wala ngay mbokkam, am na ñaar yu am ñaari mbokkam yoo xam ne mënoo ne sori nga leen. Am na koo xam ne jote naag benn sa benn concert bu moom benn média, voilà, boo xam ne la ca mujj lan lañ ko mënal utali avocat te dañ koo mujj gagné. Loolu benn la. Beneen bi mooy kii ñuy wax bàjjan national ci affaire nu mu tuddati Ablaye Mamadou Guissé bi, kooku bàjjanu Joomaay la. Maanaam tey ay mbokk lañ. Tey bu man jàpp naa ne tey nit daan na mbokkoog nu ni mel Macky Sall mucc, daan nga xaritoog moom mucc ci yoon du la topp. Kaaw Bougazelli gis nañ ko fi, kaaw Sitor Ndour a ngi fi. Tous les preuves yuy ñëw yuy wane ne waa ji dañ ko war a yóbbu dossier bi instruire ko mi ngi fi, dañ ko bàyyi. Woy yàqu naa avocat ñi woon député yi woon ci passeport yi, kaawu Penda Ba d'ailleurs moo tax sax ñu bàyyi Ouleye Mané ak Ami Collé. Parce que ak yooyu kon yu mel noonu bu amul ci suñu Régime xanaa képp koo xam ne sax ennemi diw la wala nangam, waaye bu ñu demee ñu bàyyi yoon di doxal liggéeyam. Man loolu damaa jàpp ne li leen war ci leen nekk.
Nga jàpp ni rek mën nañu am yaakaar ci suñu justice bi que dañ koy doxal yoon.
Non, tout
Mais tamit ñoom li ñuy ŋàññi surtout ci li ñu jàpp ni procédure bi déjà rek joxewuñ ko yoon.
Non, ñoom ñoo am problème.
Voilà.
Xam nga nit bu ma ñëwee porter plainte ne diw dafa jël ci man nangam, sama plainte la. Yow mi teg dañuy déglu kee ba xool ba xam li ngay def dëgg la wala liñ bëggoon a def loo police mooy nit ñëw porter plainte ne nangam, nga daal koy jàpp ne nangam ak nangam. Non, doxewut noonu. Kooku moom bu taxawee bëgg a jël ci jot ci alalam, ñun bis bu ñu demee ba soxla ko, bu ñu demee ba soxla waa ji, ñun danañ dem xool nañuy def ba mu ñëw. Maanaam bu ñu demee ba justice soxla waa ji tey ci yeneeni anam, danañ def bañ fexe pour mu ñëw. Liñ soxla mooy ay mbóot génn pour sax bonne marche ak ci lu mel noonu, xaw a jox confiance ñeneen ñi nga xam ne tey ay prête-nom lañ mën a nekk ci feneen ak feneen. Loolu mën nañ ko dugal ci li ñuy wax des mesures conservatoires.
Mais tam saa liñ doon kaas bokkoon na ci li nga xamante ni moom moo nekk garde à vue bi nga xamante ni dafa dépassé 48 heures.
Non, xam nga
Voilà, loolu aussi boo boole nañ ko ci dossier bi nga xamante ni bëgg nañ ci ñu jooyante ko.
Xam nga man damaa ne garde à vue suñu nekkee suñuy texte na warta weesu 48 heures, warta weesu 48 heures. Est-ce que dafa fekk weesu 48 heures mu am leneen lu ñu war a xool jëlaat mu mën a nekk?
Mais est-ce que loolu du jalgati yoon?
Waaw, non, dama Non, dama ne bu dee dafa am texte bu koy wane, nañ ma prouver fuy tax ñu xam ne loolu.
ak ay test.
En tout cas ñoom bu ñu demee ci Cour suprême, su fekkee ne jaarul yoon, maanaam dañ koy kase. Loolu mooy li nga xam ne maanaam moo ci nekk. Gis nga yàkkamti Gis nga état de droit buñ ci nekkee, état de droit buñ ci nekkee, mën ngaa jàpp sàcc.
En tout cas lii daal moo xam naa ne Cour
Boo jaarul procédure bi normal, dañ koy bàyyi. La xewoon nag ci diggante Macky Sall ak Khalifa Sall, ñoo xam ne loolu du woon yoon, da nga ko waroon a bàyyi, bàyyi woo ko. Loolu man du ma encouragé muy am fii. Man loolu laay wax. Man fekk mi ngi nekk ci jaar yoon, xam nga lu may bañ? Wax lu weddi sama bopp.
D'accord. Alors ñu wax lu jëm ci wàllum njàng mi ak njàngale mi. Déjà rek gis nañ ni xale yi ñu ngi ci vacances, waaye li ñu doon ragal wala li ñu doon bañ rek wala di koy ñaan mooy perturbation am ci li nga xamante ni moom moo di année scolaire bi. Mais dafa mel ni waa SAEMS su ñoom ñu ngi fësal ni bëgg nañoo amal li nga xamante ni moo di ay grève, ndax jàpp nañ ni ñi nga xamante ni nag ñoo di gouvernement bi dañ leen di tànqamlu ci li nga xamante ni moom la ñuy laaj.
Waaw, non, xam nga mbir mi moom, man dama jàpp ne dafa am lu ñu mayoon Macky Sall ci jamono yi muy doog a toog, ñu gunge ko maanaam, te buñ ko gungee mujj leen a jariñ lu bari. Li ñuy wax ku ndobin rey sa maam, soo séenee luy ñëw da ngay daw. Tey ñii mën nañoo ànd ak seen ngor wax la nga daal ne ah, lañ ma daan wax la ñuy wax, jàppee état la jàpp ne. Mais nag man dama jàpp ne nit ñi soppeeku nañ, dañu nekk di nekk ci benn budget. Jamono yi ñuy wax nii tey, loo laaj xaalis le régime actuel te yeggaguñ ci ba mën a doxal.